Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum, dal leen ak jàmm yéen ñi suivre Feeling Dakar, premier portail people et politique du Sénégal. Fu ngeen mën a nekk ci à travers le monde, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte bu baax ci ànd bi ak ñun fii ci Feeling Dakar. Fi ñu ñëw tey, miin ngeen ko, bi ñu fi gëjëk léegi une semaine dong la def, ndax li ñu fi taxoon a ñëw xam ngeen ko, gis ngeen ko, seetaan ngeen vidéo bi. Tey nag moo tax ñu dellusiwaat, ndax dafa am lu am solo lu ñu waxoon ci vidéo bi ñu génn. Moom xam ngeen ko bu baax ci ay kàddoom, réew mi war nañ koo bàyyi xel ci li muy wax, ndax suñu borom may na ko, muy soxna Seynabou Gueye alias Bijou, Bijou voyante. Moom la ñu seet si tey encore une fois fii ci këram, war a seq ak moom jotaay. Laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog ñi koy suivre, ñu soog a dugg ci jotaay bi. Soxna si, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la dalal ak jàmm fii ci Feeling Dakar.
Maa ngi leen di remercier, di leen ziar bu baax, di leen fay. Naan auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Di ñaanal ñëpp na Yàlla na Sénégal am jàmm.
Amiin.
Yàlla nañu Yàlla defal jàmm bu baax a baax.
Amiin.
Di nuyu sama yaay, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko remercier ci jur gi ma jur tamit. Di nuyu sama borom kër bu baax a baax, di ko ñaanal jàmmam, Yàlla na yàgg.
Amiin. Soxna Seynabou Gueye alias Bijou, taalibe Serigne Babacar Sy, comme ni mu koy faral di waxe, borom bone carré bi, ñu ngi koy ñaanal suñu borom dotte ay leer ci kawam te taas ñu ci barkeem, waaye itam ak mboolem njabootam gi nga xam ne ñoom la fa nekkal, waaye njaboot gi mu fi bàyyi suñu borom gën leen taxawu. Donc soxna si, comme li ma wax léegi rek, laata ñuy tàbbi ci lu bare bari ci biir sujet bi, du ñàkk yaa ngi dégg démb ak tey, wala barki démb ak démb ba tey jile, yaa ngi dégg ñuy wax ci TER bi nga xam ne moom la fi président def ngir yombalal nit ñi seen dem ak seen dikk, ci distance bi nga xam ne moo nekk ci forêt classée bu Mbaaw, ay def katu ñaawteef dugg ci biir TER bi, am loo xam ne saboté nañ ko fa, maanaam sàcc fa ay câble électrique. Yàlla dogal na teg nañu leen loxo, waaye loolu mënoon na jur jéye bu mag a mag a mag ci ñoom ñi koy def wala ci nit ñi dugg ci TER bi, ndax lu ne xajoon na ci. Ban jàngat ngay def ci loolu d'abord?
Waaw, sama jàngat benn mooy Sénégal kenn xamul lu leen doy. Kenn mënu leen a jàppale. Kenn mënul xam li leen neex tamit. Bu ñu amul dañuy wax, te suñu amee duñ ko fonk. Foofu la ñu tubaab yi rawee.
D'accord.
Ndaxte mën naa wax ne lii yëpp rek ñàkk yar la ak ñàkk doylu.
D'accord.
Ndax nit ki loo moomul waroo ko laal. Man foofu rek laa mën a yemale sama wax. Beneen bi tamit, maa ngi dégg nguur gi mu ngi wax ci wàllum dëkk bi, moment bi ñàkk mu ngi dellu ginnaaw.
Ngi dellu ginnaaw, président moo ko wax.
Waaw, loolu rek gisuma ko man.
D'accord.
Man li ma gis di ko ñaan, bu dee mu ngi dégg samay vidéo, mooy mu jàppale askan bi. Ndax même pas 15 jours, xaw ma 10 jours, maa ngi dégg benn kilifa gi nga xam ne dañ ko violé, non seulement ray ko. Te li ñuy wax ci vidéo yi yépp mooy fa ñu nekk amul courant, amul ndox, dëkk bu doy waar. Te pourtant soriwuñu, ndax mu ngi Tiwaawan Pël fii. Loolu ñooñu yaakaar naa ne bu ñu déggee président loolu mu wax, seen xol du neex. Sàcc gi bëri yépp ñàkk moo leen ko yóbbee. Dëgg la, doy lu baax na, waaye tamit am na ñi nga xam ne suñu ñàkkee dañu uti. Waaw, ma bëgg rek mu gersu askan wi. Ñi amul courant mu jàppale leen. Xale yi nga xam ne dañuy xëy di taxawaalu, di joxe seen bopp ci seen biir kër, ndax ñàkk ak sonn, na leen dimbali. Doy lu baax na loolu, waaye jàppale tamit sa askan baax na. Ndax wax dëgg neex Yàlla, ñëpp xam nañ ne Ablaye Wade ba mu fi jógee ba tey ñun ñu ngi jooy. Te li ko waral lépp mooy baax gi mu baaxoon ci ñun. Kon moom it war na def mën, war na roy ci suñu maam Ablaye Wade, ba nga xam ne bés bu fi jógee ñu nit suñu xel dina dem ci moom. Dinañ koy ñaanal, di ko massawu, di kontaan ci moom daal. Mais wax dëgg neex Yàlla, réew mi ñun sonn nañu depuis 2012 ba tey dañoo sonn. Ndax du ma ne ñee, ñun ñëpp laay wax. Ndax man su ma nee alhamdulilah it, sama mbokk ak samay fans ak samay ñëpp, am na ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a dee ndax ñàkk. Mu ngi noonu ak di dig nit ñi loo xam ne duñ ko def. Nañu delluwaat ci Yàlla, di fonk seeni kàddu, jàppale doomu réew mi, ndax ñun ñëpp ci Sénégal lañu bokk. Waaw, Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Soxla nañu dimbal daal.
D'accord.
Dëkk bi yëpp soxla nañu dimbal. Boo génnee fajar, Alioune, sa yaram day daw. Suñu moroomu yaay yi dañuy wëri bay daanu ci mbedd yi, te lépp lu ñu ko teg mooy Dëgg neex Yàlla, président bu ñu ñàkk jàppale daal.
Ndeysaan.
Waaw, loolu rek la.
Loolu tamit am na solo, waaye soxna si, bu ñu nemmee ko réew mi, lu baree bari ñu ngi koy tudd ci ay xeetu jëfin. Bu ci mel ni bii ñu wax léegi nii, ñàkk gi di fi gën di sëxiñ, njiitu réew mi ne mu ngi deltu ginnaaw, donte ni moom sax mu ngi yëkkati koppar fi mu toll nii di dimbali nit ñi, ba noppi ne ñàkk gaa ngi deltu ginnaaw. Bu ñu déggee ni doomi réew mi ña ngay dem ci Dubaay di fa def yenn jëfin yi, donte ni amuñu ci benn confirmation ci kenn ku fa nekk, waaye am na ñu fay dem ak di dikk, waral ñu njort loolu. Est-ce que tey laajaatul ñu gën a jekkalaat toogaay, ndax daan nga wax ni li ñuy def loo du ci ñun, waaye ma nga ci suuf, te ña koy def dañ leen a fay ñu toog di ko def?
Dañ leen a fay ñu koy def, ndax boo xoolee sama mujjeel vidéo bi amagul semaine. Te ba nga fi ñëwee toog, waxoon naa la ne la déegi dina bëri te ay ndaw lay doon.
Loolu danañ ci dugal léegi.
Te diggante bi ñeenti nit demagum nañu. Ñeenti nit, problème yaa ngi gën a bëri. Barki démb boo njaay la ñu naroon suul, nañu suur, nar a suul liir te fekk deewagul.
Deewul.
Ak xale bi nga xam ne dañ kaa yónni, ñu naroon ko rey. Maa ngi massaw seen waa kër. Ma am ci lu ma metti loolu, te loolu yëpp rek ay nit a koy def. Waaw, na ngeen jug seen bopp, defar seeni yaram, aar seeni njaboot. Dëkk bi fi mu toll, sangat daf ko laaj. Waxuma ko rek pour nit ñëw ci man, mais dama ko wax pour ngeen jóg, ndax moment bi ñu toll nii, ñu nekk nii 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 nii, ku fagarul rek dinañ dal sa kaw. Waaw.
Muy lu doy waar loo xam ne dana tiital ñu baree bari, ndax dañu jëm ay élection, te saa su nekk dama koy wax di ko waxaat, waaye bala ñuy dugg ci yooyu yëpp, damay bàyyi ñu suivre tuuti ci li nga waxoon ci semaine bii ñu weesu, te ba nga ko waxee léegi lu toll ci ñeenti bakkan ci ay ndaw daat nañ ñi ñàkk seen bakkan. Donc nañ ko seetaan li nga wax ci ne waxoon nga ni ndaw ñu bari dinañu wàcc. Nañ leen bàyyi ngeen suivre ko, ñu dellusiwaat.
Incha Allah.
Déedéet.
Sama mujjeelu vidéo avant ma doon voyage, waxoon naa leen ne jamono jii di ñëw, dee dina bëri te ndaw lay doon. Waxoon naa ko ak yow mi. Te suñu gaawulee des na.
Waaw, waxoon nga ko.
Nañu bàyyi xel, parce que lii nii commencé ni jëmul kër. Xëy na rek dañ naan waaw du élection yi, parce que nit a ko sabablu, mais li poussé nit ñi dañ koo xam.
Kon ay mbir la ci biir.
Ay mbir la ci biir, parce que doomu aadama yi ñoom xamuñu dara, ndeysaan, nañu lekk, naan, naan ataaya, kaf, reetaan.
D'accord.
Mais ñiy def lii, ay millions lañ leen di jox, ñu nekk ci àll bi di def li ñuy def. Ngir Yàlla war a suuri, bàyyi leen doomu jàmbur yi. Te yéen ñi jur ci seeni doom it, ngeen bàyyi xel seeni njaboot. Dëgg la, lu war a dal nit moom da koy dal, mais sabab lu dëgg moo ci nekk.
D'accord, soxna si, yow yaa wax lii ne waxoon nga ko ci ay jotaay yu bari laata ngay voyager, ne réew mi bari na ndaw ñi ci ñoo xam ne soo moytuwul danañu wàcc, te mu ngi des ci kanam a kanam a kanam. Est-ce que tamit waxoo ko, wax nga ko léegi ne réew mi dafa laaj sangat, sangat gi mu laaj ak yenn xeetu sarax yi mu laaj, ñan ñoo ko war a def dëggantaan ngir réew mi mën a stable?
Ah, man de, ku ma woo dinaa la jàppale.
D'accord.
Ku ma woo dinaa la sangat, ku ma woo dinaa la ñaanal, te ku ma woo dinaa la seetal.
D'accord.
Te ku ma mënul sangat tamit, boo ma wooyee dinaa ne la mënuma la sangat, ndax rek Yàlla def na lenn, mënuma ñëpp laa mën a ñaanal. Ndax man rek ma jànni la ne la mënuma la ñaanal moo gën ma jël sa xaalis toog, ndax man du ma liggéeyee noonu. Waaw, mais dëkk bi fi mu toll nii, ku yebu na nga def, ndax man li ma gisaat moment bi ay mag la.
Léegi xale yi kii nañ, mag ñee taw.
Nañu maytu mag ak ndaw ñi nga xam ne làq nañu 60 at. Nañu bàyyi seen xel ci accident yi war a ñëw. Ay forêt classée de Mbao beeg xale yi ñuy ray ak hôpital yeeg lépp jëf la rek.
D'accord.
Fii ba élection yi di passé, nañu bàyyi xel ci seeni bopp, jug ci seeni njaboot. Malheur yi dawandoo suñu kaw yépp, nañu toogaat ñu waxtaanee ko suñu biir te defar seeni yaram. Nit dina ñëw sax rey ko mu bokkal ndey ak baay, fekk xabtal la. Dëkk moom bu ñu soxlaa deret pour seen politique neex, ah, il faut mu tuuru de. Ndax kaawu Sonko ak Adji Sarr bi, ñaata doomu aadama ñoo wadd? Ñu bëri ñu ngi naan waaw Adji Sarr, ñi naan Sonko. Est-ce que la yëngal loolu ñoom xam nañ ko? Dañuy wax rek. Ku ci bëgg sa njaboot, defaral sa yaram. Nit rek di nga laal sa doom, defar sa doom, defar sa sëy, defar sa yaram ba mel ni guy. Ku la laal daanu. Am na ñoo xam ne ñi leen di pexeel ci àdduna kenn xamul lu mu toll. Mais fi nga toog ngay toog rek di gis ñuy dem, doo xam lu tax ñuy dem. Fekk dañ leen a defar ba ñu doonee ndaw. Ndax rek boo matalee sa waxtu juróom, di dimbali sa moroomu jullit, déggal say waajur, ut sa barke baay, Boo defaree sa yaram moom, macha Allah, kenn du la mënal dara.
Waaw. Loolu am na solo, waaye damay faral di dégg ci ñenn ñi ñu naan am na ñoo xam ne dañuy jëfandikoo xeetu gàllaaj yoo xam ne il suffit juste nga am yéene laal leen, laalagoo leen sax, mais nga am yéene laal leen, mooy alku nga, yàqu nga.
Waaw, day am, ndax mooy li ma la wax rek, nee naa la man mii di def vidéo.
Waaw.
Xëy na bañ ma gëjee gis, ñu bëri ñu ngi naan yegg naa suuf.
D'accord, jàpp ne daal.
Ndaxte mooy loolu, sëgam ñun ñi nga xam ne leer na ma ne man ku ma laal bëggoo sa bakkan. Te man mbir na ma ne bés bu nekk nit a ngi ci man. Waaw, kon boobu mooy loolu, nit ñi dañoo sob, mais da ngay defaru ba nga xam ne kenn du la mënal dara. Waaw.
Mais bu ñu ñëwee ci xeetu gàllaaj yooyu, soxna si, ci yan anam la ñuy jaar ba mën a def loo xam ne bu la nit ki ne teg loxo rek mu yëg ni fi mu teg loxoom baaxul?
Waa, da ngay defaru rek ci wàllum ñaan la, ñaan yi nga xam ne da ngay xóot, ñi nga xam ne rek dañoo mën ñaan. Conseil yow ma kenn nga liggéey ba weer bi dee, jël sa xaalis yëpp roñ ko dem yóbbul ko sëriñ boo xam ne da ngay dem mu dem jënd ginaaram lekk.
Di ko sànni.
Dama bëgg ki nga xam ne da lay liggéeyal ba nga teg sa bët, boo gisul mu delloo la.
D'accord.
Ndaxte seetal naa nit ki ba xam ne man mën naa la jàppale, konte loola xaalis nga teg ci sama loxo, ma liggéeyal la, gisoo ma naan la Yàlla boole wuñu. Te ba nga koy seetal di encaisser xaalisam waxoo woon loolu. Waaw, loolu bokkul ci liggéey.
Kon seet mën na feeñal ni kii waroo ko
Waroo ko liggéeyal. Biddiw bi mu yor, nit ku oyof la waaye nekkul neen.
D'accord.
Am na ñi nga xam ne dañuy ñëw ci yow te la ñu àndal àndook moom. Am na ñi nga xam ne seeni ndey dina leen jur, seen baay jur leen, te duñu xam doom ju ñu jur moo leen mag fuuf.
D'accord.
Boo ñëwee ci ki nga xam ne yaa ko ëpp biddiw, ëpp ko leer, ne ko ñaanal ma, yaa ngi foo. Man nit dafiy ñëw ba tàyyi ne ma seetal ma, ma pare reetaan ko ne ko seetalaat ma man it. Fekk la mu àndal xamu ko. Ñu bëri tamit ñu ngi am seeni doom di dem ci sëriñ yi naan nañ leen utal seen doom yi ñaan. Nga dem ka nga nekkal nekk ku boroom saay-saay, sëriñ bi nekk ku xam dara ba pare saay-saay. Tonni sa leeru doom yépp.
Est-ce que
Du xale yépp ngay yóbbu ci maaman. Waaw, jamono jii daal ku nekk na nga sàmm sa njaboot, sàmm sa doom, sàmm sa sëy, sàmm sa yaram. Waaw.
Am na ci solo ni ko Serigne Cheikh waxee woon, nañu sang réew mi.
Waaw, mu ngi noonu. topp or Yeeg xew yeeg cheveux yeeg yépp baax na.
Bala moo sang boppam.
Ndax ci li nga am rek nga mën a dundee, ci nga mën a sagu. Mais rek defar yaram bi tamit baax na.
Ci la bokk.
Waaw.
Teraanga àdduna bët, waaye wérgu yaram itam ak it talak fekkee dafa gën lépp loo mën a gis ci àdduna.
Ci la bokk.
Donc ku ci mel ni soxna Seynabou Gueye alias Bijou, muy voyante bu mag bile, su ngeen ñëwee fekk ko Pikine Texaco wala ngeen woo ko ci numéro téléphone bii, lu ngeen yittewoo daf ciy liggéey. Ndax moom nee naa leen tuur la yore, te tuur moom ay yëfam lu doyo doyo waar la. Yaakaar naa ni bu doon lu ñuy mën a jël la en image, dañ koy fekk ji fa muy liggéeyee ca tuur ya, génn ko, waaye loolu amuñu ci ndigal. Waaye terewul tam soxna si, dafa mel ni Yàlla may na la ci ñi nga xam ne dañoo amee wéradik xel. Foofu nag li tax ma tudd ko mooy ku ci mel ni Marème Dial, muy xam nga ko bu baax a baax, te mu nekkoon ci Maîtresse d'un homme marié. Ñu bari di ko tudd ci wéradik xel gu nekk ci moom, te bari na ci ay morom, am na ñoo xam ne waxuñu, mais yan saay loolu daf leen di dikkal. Ñooñu, est-ce que Yàlla mën na laa may koo ci dajeel ak lu mu metti metti nga seppi ko sànni?
Waaw, mais Alioune, man li ma wax rek, sama liggéey day ànd ak dëgg. Su ma ko mënul du ma ko def. Su ma mënul wax dëgg, du ma wax ci li may wax. Su ma mënul wax dëgg, du ma ci def.
D'accord.
Premièrement mooy yaayu ñi nga xam ne dañoo wéradi, seen yaay yi laay njëkk a mere.
Lu tax?
Ndax da ngay jur sa doom di ko wàccee, jurandoo lu mat ñeenti doom wala juróomi doom, macha Allah. Xool ci kenn rek di ko xas, def ko muy sa dofu kër, di ko yónni, jël say doom teg ko ci kawam, te yéen ñëpp nga jurandoo leen.
D'accord.
Dëgg la, benn yaay mënul bañ doomam. Ndaxte am na ñi nga xam ne seen yaay yi dañoo bon, mais noonu lañ leen di jegee, di leen jox amour. Te loolu Yàlla daf ñu ko digal. Mais nga jur sa doom it yamaleen ñëpp. Tey mën naa wax ne li gën a dofloo Marème, ay propre mboqam ci la ñu bokk.
D'accord.
Te it li ma la wax sànq, di nga nekk ci famille boo xam ne di nga jege waliwu te yow doo ko xam. Ndaxte ñun dëgg la ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñu bokk. Mais am na ñi nga xam ne ay sëtam direct lañ te duñ ko xam. Xoolal nga nekk sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam direct te yow doo ko xam. Nga war a jëfandoo ay toppandoom, maanaam ngay xool ca la mu daan def tuuti rek di ko laal. Nga laal lu mel ni cigarette.
Laal lu mel ne beer, mais Yàlla dalay alak banaa ngay dee. Ndax nit di nga waaye di sax Yàlla jël sutura làq la ko. Mais di nga am lu ndaw lu la dal ak Yàlla weer la ba nga waxal sa bopp lépp lu nit mësul dégg ci yow. Te li la koy yóbbee mooy da nga bokkoon ci ku set ba pare def loo warul def. Nañ leen yar suñu doom yi te yemale njaboot yépp. Nit doo jël sa doom, sa taaw bi nga xam ne moom nga njëkk a jël, Yàlla boole la ak moom. Ndax benn doom demandé wul en être. Nga jël sa doom teg, jël ñeneen ñi teg ci kawam. Xool ka lay may jël def sa xarit, ka nga xam ne amul wërsëg nga jël ko sànni. Da ngay yemale sa njaboot. Àdduna noonu lay doxee. Ku mel ne Marème dama koy faj, ku mel ne ñeneen ak ñeneen ci laa gën a gaaw.
D'accord.
Ma amit lu ma metti parce que damay gis kilifa yu bari ba ci seen émission yi dañ leen di invité. Waa extérieur ku ma ci woo rek daf naan ma dama la bëgg a seetloo, mais est-ce que mën nga ma seetal ba pare ma dog laa yónnee xaalis. Ma ne ko man de du ma ko def. Mais lenn da xam naa ko, il suffit que nga xas a dugal sa 5 dërëm ci sama seet. Boo paree nga dem toog, doo du ma toogaat mukk 2 heures de temps te woowu ma la seetal. Da ngay ñëw xamanteeg sëriñ. Nee na ma ñu bëri ah mën nañu lu mat 100 personnes. Ne ma Feeling Dakar bi nga xam ne ñoom ñoo lay seet si. Dañuy sekk ak ñoom ay liggéey. Waxanteeg ñoom ñu fayeeku leen rek lu metti. Ba pare jël seen xaalis, duñ leen yónnee garab, duñ leen seetal. Wala bu ñuy dem ci seen kër yi ñu leen di làqatu.
D'accord.
Am na ci ñu bëri ñi nga xam ne dama dem ba wax leen ne leen nañu woote numéro Feeling Dakar direct. Xëy na bu ñu leen weeree dinañ bàyyi xel loolu. Ndax yenn yi ñu ngi leen di yàqal yéen ñiy liggéey ak ñoom.
Effectivement.
Ndax man leer na ma ne boo leen xamoon ne ñii noonu nañu mel, amaana doo leen ko def.
Duñ ci jaar, déedéet.
Kenn forcé wul kenn ne ko kaay ma liggéeyal la. Mais liggéey non Europe nu mu seddee, man mi fa dem weer mënu ma fa toog. Nu mu seddee ak na mu mettee. Nit liggéey xaalisam jox la nga dem pare fay sa téléphone. Yéen nii ragal ñeme Yàlla la wala ragal Yàlla la wala am fit. Waaw, maa ngi massawu ñëpp, waaye képp koo xam ne yaa ngi Europe di liggéey, jël sa xaalis jox ko boroom xam-xam, muy woote xam-xam, liggéeyal la ba pare fay téléphone am wala liggéeyul la nga jox ko sa xaalis, jëlaatal ay vocalam nga publier ko wala nga woote waa numéro Feeling Dakar.
D'accord.
Maa ngi koy message ñëpp parce que ñi ma koy wax bari na, ñi ma koy jooytu bari na. Waaw, loolu daal laa bëggoon, message la bu ma bëggoon jàllale. Ndax métti na ma manit. Ndax tey bu ñuy wax dañ naan rek seetkatu Sénégal yi. Fekk na man kenn mënul am fit ne Bijou mi ñu ngi liggéey nangam ak nangam te gisul amul, wala seetal na ma te leerut amut.
D'accord.
Waaw. Mu ngi noonu.
Muy la am solo loo xam ne wax nga ko, mais genre cas yu mel noonu itam ci côté wéradik xel ak li ci aju, am nga benn point boo ci laal ne mën na koy waral, muy yareen waajur yi ak itam nga bokk fu set taqal sa bopp. Mais yenn saa itam est-ce que cat du ci bokk, ndax yenn fës yi boo ko fësee, boo amul lu la aar lu bari mën na la cee fekk?
Waaw, parce que ñu bëri da ngay dem ci sëriñ par exemple ñu naan la da nga am rab. Des fois rab bi doo ko juddawaale.
D'accord.
Des fois da lay dugg. Mën na la dugg, mën nañ la ko sànni. Waaw, loolu tamit bu dekkee dafa nekk ak yow, day yóbbu sa xel. Des fois it nga bokk fu set di def leneen loo xam ne neexul sa yaay. Ndax yaay ju la jur soxla doomam ci wetam, banaa mu koy gis mu ngi resto, bu ko waree gis mu ngi ci baari di ànd ak naka sudul noonu, di tux li ko di def lu ko neex. Mais yaay jooju même bu ñaanalul doomam Yàlla, il suffit que muy xool doomam bu rangooñam di dal ci dënnam, kooku du am jàmm.
Est-ce que
Loolu la rek.
Est-ce que loolu tam bokk na ci li waral li ni mel? Donc nag muy loo xam ne war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Donc nag beneen point bi may évoqué te yéen itam ngeen ci yëngu lu bari, muy mbirum sëy ak lu leen di boole ba ñu mën a nekk benn. Gis nañ ne sëy yu bari mu ngi tas, ñu bari dañu naan moment bañ koy takk la ñu bari toog fañ toog ngir sëy bi bu ñu ko takkee, même bu defee ab diir sax yàgg-yàgg day def nii. Ñu mën cee tudd bu El Hadji Diouf ak soxnaam si jamono ji ñu ngi ci procédure boobu, maanaam tas seenub sëy. Loolu ndax yéen mën ngeen ci dara, sëy boo xam ne dem na ba ñu naan jeex na, ngeen dajalewaat ko?
Mën na nekk, ndax fii man képp kuy kilifa damay liggéey ak moom.
D'accord.
Problème mu sëy bu mu mënti doon mën naa ko régler.
Ki nga xam ne dafa am problème mu police ba ñuy jugé la ba war laa jàpp, soo ñëwee ci man, fàtte lañ koy def su dee rayoo nit.
Boo rayul nit.
Bu dee dañ laa tuumaal kese pour caabi war laa féete ginnaaw, boo yegsee ci man ma jàppale la. Mais bu dee dangaa def li tax ñu war laa tëj, nañ la tëj, ndax man sama liggéey ci dëgg rek la.
D'accord.
Waaw, lu wàllum sëy rek yu bari dañuy tas. Des fois jikko yi la ak ñàkk yar.
D'accord.
Ndax mënoo nekk ak sa yaay jël sa loxo def ko nii, dem ci sa kër yor jikko jooju noonu ci biir kër ga, ñu la mënul supporter duñ la nekk ak yow.
Déedéet.
Ndax yaay bët bi mu lay xool rek la lay xool, mais boo nekkee ci sëy di teppi ay di teppi rek di dem, di yàq di dëddalee, xam nga doo fa toog. Am na rek goro yi nga xam ne seen àdduna yépp mooy seen doom bu mu nekk ak kenn. Njëkkee ci biir kër ga fu ñu toog ñu ngi lay jëw di la fenal ak di la liggéey. 5000 bu ñu am saa ñu dem jënd ci lekk lekk noonu, dañuy dem uti ji sëriñ bu la tàkkaleeg sa borom kër.
D'accord.
Yow li ñuy gis mooy kii du toog ci sëy, fekk sëy rek la la Yàlla bëggloo, da ngay bëgg sëy, mais ñi lay yàqal heure bu ñu xëyee ree la. Ndax léegi dem nañu ba dañ koy sinap di ko def ci TikTok bi, nee nañu léegi noonu du la sori, il faut mu jege la di la jay.
Est-ce que
ba mën laa faagaagal.
Est-ce que
fi ñu toll daal mujjum jamono la. Gëm naa ne defaru daal moo fi sës.
Defaru.
Waaw.
Bu ko deful yaa ngi.
Yaa ngi ci erreur. Defaru, julli waxtu juróom. Fonk say waajur. Ndax yaay xolam di sedd ci yow, loolu gàllaaju sëriñ mënu la ko jox.
Déedéet.
Kenn mënu la ko jox.
Déedéet.
Waaw, mu ngi noonu.
Muy lu am solo, waaye itam tudd nga ko sànq ci sa biir kàddu. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir kaso yi, am na ñoo xam ne ñu ngi leen di waaj a tëj, mais dafa am ñu ma ci gën a yitteel. Ñoo xam ne bitim réew la ñuy nekk, xëy na ñu jàpp leen ci yenn barab yoo xam ne dañ leen di bëgg dellusiwaat, maanaam retourner leen ñu dellu si Sénégal, te ñoom dellu si Sénégal daanaka mooy seen toroxtaange. Ñooñu est-ce que mën nga fexe fexe ba buñ jokkowee ak yow seenu dellu si ñu fomm ko?
Incha Allah mën naa ko. Su ma la seetalee ba xam ne mën naa la liggéeyal. Suñu waxtaanee ba jubboo, ndax tuur yombul. Des fois nga laaj nit sax muy tiit ne la yow li ngay liggéeyee cher na. Bu doon sama sago ñëpp gratuite laa leen di defaral. Ndax ñëpp xam nañ ne taalibe Cheikh ku yéwén la. Mais liggéey tuur dafa doy waar. Lu gaaw la rek ak a gaaw ni mu lay liggéeyee noonu ngay gisee.
D'accord.
Mais rek kenn du ko yoreel. Mais képp ko am problème extérieur ak problème bi nu mu mën a doon, dinaa la liggéeyal te vocal laay waxanteeg yow. Lu may waxanteeg yow te leeru neexu la, jëlal samay vocal nga publier ko. Waaw, loolu man maa ko wax. Mu ngi noonu, ndax bëgguma kenn ku ñëw ci man di am xol bu naqari. Loolu ñaanuma ko Yàlla.
D'accord.
Waaw. Ndax buñ ma fi joxee kër, Yàlla na yéex, dama ko fi bàyyi.
Effectivement.
Ñu jox ma fi ay oto, dama ko fi bàyyi.
Effectivement.
Te ñaan naa Yàlla sama doom yi ma yor, lépp lu ma leen di jox mu lew leen. Waaw, moo tax liggéeyuma pour nit ñi daal, damay liggéey sama diggante ak sama borom. Ku ñëw fii rek ak sa jëf yu bon, yaakaar na soxna Seynabou dina la ko liggéeyal, bul yegsi. Duma liggéeyal nit lu bon, duma ko def. Waaw.
D'accord. Soxna Seynabou tam ci côté seet, waxoon nañ ko, waxati ko lu baree bari, xam nañ ko ci bu baax, lim ci yor ci ay façon bari na. Waaye est-ce que soxna si yenn saa yi du ko dal, nit ànd ak nit ci moom, muy seetal nit ki loo xam ne dañ koy wër wala dañ koo bëgg xam, fekk na ka mu àndal moo ànd ak loolu toogaale ak moom, soxna si gis ko war koo lijjanti?
Waaw, comme lu mel ne sàcc, Yàlla daf ma ci nattoo ma mën ko lool. Des fois nit day réer la dara, xaritam ànd ak moom indi ko ci man te moo ko jël. Da ngay yegg si ma xool ne la diwa ko jël. Yaa ngi ni toog. Nga insisté ma wan la preuve. Waaw, ndax samay tuur la, maay boroom, keneen bokku ko ak man. Waaw, booy foo wala ngay caaxaan bul yegg si fii. Ndax lu leer rek lay am incha Allah.
Incha Allah.
Lu jëm ci wàllum jël moom, ah, Yàlla may na ma ci.
D'accord.
Waaw, mu ngi noonu. Ku ñu jëlal sax bu la neexee man boo ma fay déplacement ma fekk la ba sa kër. Buñ la jëlalee amal fu la tëj sa buntu kër, téye sa caabi, nga woo soxna Seynabou mu ñëw. Bu dee kaka jële nga ci biir kër ga du génn.
Day feeñ.
Incha Allah day feeñ kay.
D'accord. Loolu moom yaakaar naa kenn natableetul ne mën nga ko, ndax ñu baree bari bu seen dara réeré rek seen xel fii lay jëm si fii ci Pikine Texaco. Numéro téléphone mu ngi noonu ci suuf, woo leen ko, soxna Seynabou Gueye alias Bijou. Donc soxna si, am na ñoo xam ne itam ay jaaykat lañu te.
Te daanaka dañuy jaay muy të. Lu ci bari am ñoo xam ne ñu ngi jaay seen kër ay ati ati at, ñoo fexe ba mu jar. Ñiy yer seen marchandise yi dafay des ci seeni loxo. Loolu tamit yaakaar naa am nga ci bayre yi ci gaaw yoo xam ne buñ ko ca defee, pare na, jeex na, day dem.
Waaw, loolu tamit sama yëf la. Lu jëm ci marché yi bëri damay liggéey ak ñoom. Ak ñi nga xam ne dañuy am problème mu natt, di natt ba ci biir nit teggi jël xaalis ba daw. Waaw, lu jëm ci bayre njaay. Waaw, ak nga bëgg dara, bëgg ñu yokkal la ci sa palaasu liggéeykaay. Nga nekk ci sa palaasu liggéeykaay, yaakaar bay bëgg a dee, ku la jege di la ree, di jël sa tur di yóbbu ci sëriñ pour bëgg nga gaaw jóge fa, moom mu remplacer la. Yooyu yëpp dama koy def. Ñiy sëy am problème mu njaboot, nañ ma seet si. Ñiy sëy di gaaw a daanu, nañ ma seet si. Ñi nga xam ne dañuy toog pour lu ñu yor loxo bi day bënn, lu ñu yor dara ba téye ko, dañu ñëw seet si ma. Man maay borom 24 seeti. Loolu moom leer na, te xam naa ne waxuma ko pour waa Sénégal di ma bañ a gëm. Waxuma ko it ñu gëm ma, ndax ñu gëm ma ak ñu bañ ma gëm, Yàlla def na ma li ma def ba pare. Kenn mënu ci dara.
Déedéet.
Waaw. Seet moom gëm naa ne suñu yëf la, ndax ñëpp, képp ku dégg Youssou Gueye rek, xam ne ne deretam lii da ko fay fekk baax. Waaw.
Donc muy lu am solo loo xam ne seet Yàlla may na la ci trop trop trop. Képp koo xam ne itam am nga jafe-jafe ci sa wàllu njaay ak la ci aju, ñëwal ci soxna Seynabou mu daal di la ci dimbali. Waaye tamit du ñàkk Yàlla defal la loo xam ne da ngay yëngu ci yeneen xeet yoo xam ne pour ubbiku la, moo xam nga koy def ci jaaro wala nga koy def ci cangat goo xam ne da nga koy sangoo wala loo xam ne da nga koy takk ànd ak moom saa su nekk mu lay dimbali ci yu bare bare di ubbi say buntu. Yooyu tam da nga ciy yëngu yaakaar naa.
Waaw, damay yëngu ci loolu, damay yëngu tamit ci ay fas yoo xam ne nii doo ko yor mukk ci sa biir pochette di banque. Foo ko yoree ci sa biir pochette da ngay am. Maanaam toog ba ñu yërëm la, doo ko am. Am naa yenn façon calpe yi nga xam ne nii tamit tànk yaa ngi ko yor da ngay am.
Kalpe ci boppam.
Am na ñi nga xam ne li nga xam ne boo ko takkee sa ndigg doo accidenté, doo dugg cachot. Ñi lay xeex duñ la sax gis, duñu dem ci sëriñ mukk ba mënal la dara. Waaw, yor naa it luy sàmm xale, loo xam ne nii bu ko xale utiliser dara duñ ko mënal dara.
Loolu tam am na solo foofu tam da nga ko war a insister.
Mu ngi noonu.
Ndax ñu bari soxla nañ ko. Luy sàmm xale yi ci mbedd mi, parce que mënoo leen teg bët fu ne. Ndax yenn saa yi faaw nga am loo leen booleel, loola di leen sàmm. Te
noonu te it képp ku ëmb na nga jug ci sa bopp. Ndax li ma la wax rek, ñiy toog di def yëfu ñaawtee fii dañoo laal affaire hôpital moment bi.
D'accord.
Waaw, te mag ñi nga xam ne dañoo ñeme ay xew, nañu maytu guddi. Xale yu ndaw yi tamit nañ leen téye ci kër yi, bàyyi yónnante yu metti yi. Su dee sa yaay nga nekkal, na wàññi yónnanti. Sunu yaay yi des fois dañuy baax mais dañuy xaw a tayal. Bu dee sa doomu jëkkër nga nekkal, amal ci moom yërmande, ndax ëllëg bu màggee mu gestu la.
Incha allah.
Waaw, ndax man Alioune, man fii dafa feesoon dell. Ñu bëri dama leen a yar. Man lu ñaaw du jóge ci man. Xëy na bu nit di war dañ may war, mais man damay def lu baax te Yàlla rek tax. Waaw, ñu gersu xale yu ndaw yi, gersu mag ñi, defar leen, parce que moment bii fi mu toll dafa metti.
Metti na.
Kuy dugg ci oto na nga léemu defaru sa yaram. Kuy dem hôpital pour wasin na nga defar sa yaram, ndax affaire yi ci hôpital la. Accouchement, agression am amul, ñin ñi la ñu xabtal ci seeni biir.
D'accord.
Waaw, mu ngi noonu.
Loolu daal mooy wax ji. Donc nag ku ci nekk defaru. Donc dañuy jeexal jëm ci élection yi ñu jëm, muy législatif yi. Gis nañu ñaari coalition yu mag yoo xam ne tënk nañu seen bopp, boole seen bopp, muy coalition Yewwi Askan Bi te Ousmane Sonko gën caa fës, ak coalition Wàllu Sénégal bu Abdoulaye Wade. Naka nga gisee boole boobu, ndax dina am mujj gu ñu soxla?
Ah, xam naa ne daal Sonko ñu koy xeex yépp bari na de. Mais rek li ma waxoon ci Wally Seck rek, ndax ne woon naa Wally malgré coow leeg defante geeg yépp, Yàlla moo ko def nii. Te Yàlla moom bu la tàccoo da ngay fecc. Day metti rek, mais Yàlla bu la nee kun da ngay jóg. Ah, moment bii de bu yeboo bu ñu bëggee jàmm, comme Sonko la Yàlla dénk gum nit ñi, Yàlla def rek ñu bëgg ko, ndaxte boo nekkee ci réew amoo la la neex, da ngay yaakaar rek.
Effectivement.
Ñun ñëpp yaakaar nañ ne tey bu toogee dina baax.
Incha allah.
Waaw, kon boog Yàlla na Yàlla def li gën.
Amin.
Ki nga xam ne moo jiit réew mi moment bii, comme ñun ñëpp ay njabootam lañu, ndax Yàlla moo ko def kilifa. Mu neex ñu ak mu naqari ñu. Ah, bu doon sama sago daal ñu rafetal.
Incha allah.
Ndax bëgg falu bu mu tax nga yóbbu ay affaire daal di def yi nga xam ne day ñaaw, ndax kenn nekkatul ci sécurité fi ñu toll nii. Waaw, loolu daal la.
Dëkk bi daal métti na loolu, te wax dëgg neex Yàlla, fi mu nekkee daal moo xaw a métti daal, ba tax nit du mën a wax lépp.
Doo mën a wax lépp, ndax ku wax lépp itam jóge fi.
Mu ngi noonu.
Donc ñu ngi lay gërëm ci sa ubbiku gi nga ñu ubbil tey say buntu, ñu ñëwaat fi, donte gëjuñu fi sax. Waaye dafa am lu ñu fi tax a ñëwaat, daagu ba sa biir kër ngir mën a seq ak yow jotaay bi. Ñu ngi lay bàyyi rek nga joxe kàddu gu mujj gi, ñu fa tënkaat beneen jotaay xëy na, incha Allah.
Incha Allah. Waaw, maa ngi remercier ñëpp, di ñaanal ñëpp tamit, di ñaanal ñëpp, Yàlla na Yàlla def jàmm, sutura ak xéwal gu yaatu, Yàlla boole xol yi.
Amiin.
Waaw, te li gën ci suñu dëkk, Yàlla na ko Yàlla def, jox ñu président bu gën ci ñun. Ñi nga xam ne dañuy xëy di ñàkk lu ñu lekk, Yàlla na leen Yàlla dolli sutura.
Amiin.
Waaw, jërëjëf, Yàlla na Yàlla def ñu wanewaat ci jàmm ak salaam.
Amiin, amiin. Ñu ngi koy gërëm bu baax moom soxna Seynabou Gueye alias Bijou, taalibe Serigne Babacar Sy, muy voyante bi nga xam ne mooy borom 20 seet ak ñeent yi nga xam ne kenn mësu koo tudd fii ci Sénégal. Yaakaar naa moom rek lañ ciy dégg kook ci wax koo xam ne façon seet boo bëgg mu seetal la. Donc ñu ngi koy gërëm ci ubbiku gim ñu ubbil ay buntam, di ko sant bu baax. Fekk leen ko fi Pikine Texaco, wala ngeen woo ko ci numéro boobu ci suuf. Moom nag Yàlla may na ko ci anam bu mu mën a doon, boo ko woowee ngeen jokkoo ci, di ngeen mën a déggoo. Jërë ngeen jëf yéen ñi ñuy suivre fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi, bare ngeen di ñu topp. Donc nekk yéen am ngeen amuñu seenu pay. Moo tax jërëjëf rek lañ leen mënal, waaye itam di leen gën a soññ ngir gën a topp Feeling Dakar TV, premier portail people et politique du Sénégal. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.